Musiba naaru laay moo xew foofee ci tëli ba foofee ci diwaanu Goudiry ci région de Bundu la xewe. Benn enseignant daal moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar ci tëli bi, ci ginnaaw bi nga xam ni moom enseignant boobee daal mi ngi ñàkk bakkanam foofee ca tëli bi ñu naan di Gassama. Foofee la mbir ma amee, muy ab l'accident bu metti foofee ca département bu Goudiry. Enseignant bi ci ginnaaw bi mu jugee tàggat yaram la daal di rek war motoom di dawi xel ci tegu ci tëli ba, ci ginnaaw bi nga xamee ni benn fas moo rek daal di jaar ci kanamam bett ko, ñoom ñaar ñu daal di mbëkkante mbëkkante bu metti. Loolee sax mi nga am ci 20 heures ci guddi, tombeeg mu lëndëm ci tëli boobee nga xam ne daal gis nañ rek mala yi dañuy rek traîner foofee ci guddi ak bëccëg, muy rek mbir mu doy waar. Choc boobee nag metti lool ba ki nga xam ne moom mooy enseignant ba daal di ci ñàkk bakkanam ci saas ya. Ci noonee sax la intervention am ci diggante sapeur pompier, waaye nag loolee nga xam ne am na ci loolee sax la waa ji moom daal di ñàkk bakkanam, ginnaaw bi nga xam ni moom moto ba yëpp dañoo rek séparé, ku nekk dali fee, muy choc bu metti boo xam ne daal daal na ci ñàkk bakkanam ca bërëb ba ak ca saas ya. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy mala ba di fas ba moom it daal dinay ñàkk bakkanam, muy lu méttee métti ba foo ko nat weesu na ko. Ñoom sapeur pompier nag daal dinañu rek sécuriser zone boobee, daal di évacuer corps ba foofee ci district sanitaire ba. Dëkkandoo ya nag di wax ne rek tëli boobee daal dinay rek doon tëli bu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ne daal accident yu ni mel nemmeeku nañ ko fa lool. Li ko waral nag bokk na ci ñàkkum kaaraange, muy rek li nga xam ne moom mooy mala yi nga xam ne dañuy jéggi te du amul àpp, ak tëli bi nga xam ne lëndëm na ba yegg ci lool. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew daal ab musiba la ci guddi googee. Mbiri Maam Joor Degen Njaay ak enquête ba nga xam ne daal daal dina wulee ñaay, daal di rek indi ay yeneeni jikko, muy enquête bu dëgër bopp te doy waar. Affaire boobee nga xam ne daal dinay dugal ki nga xam ne moom mooy actrice yi di Maam Joor ca bete bete, waaye Degen Njaay ca mensonge entre copines nag daal dinay am beneen tournant boo xam ne daal ci wàllub yoon ku ko dégg rek sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank, muy lu doyati waar ci réewum Sénégal. Ci noonee nga xam ne nag ubbi woon nañu ab l'enquête jëmale ko ci ab càcc gu doxoon seen diggante, ku ci nekk di ko jiiñante. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy coow loolee yamu fa, ndax rek dafa daal di ubbeeku nag jëm nag ci wàllum sëyante ci seen biir. Tax na nag loolee nga xam ne moom mooy seeni téléphone daal bañ ko exploité, lañ ci gis rek moom mooy kawteef di gis ni lii daal moom réseau la boo xam ne daal foo ko nat weesu na ko. Coow laa nga tàmbale woon Maroc ci wàllum càcc, waaye nag bi mu yegsee Sénégal nag ndekete dafa mujjee yaatu, doon nag réseau boo xam ne daal ñoo alkaati yi nemmeeku nañ ni daal am na ñeneen ñoo xam ne daal dugal nañ seen loxo ci mbir moomee, muy rek wàllum jigéen ak jigéen di siq ay mbir yu doy waar ci ay far yoo xam ne dañ ko doon am bitim réew ak yeneen ya ca law, di mbir mu doy waar bi. Dossier ba nag ñu daal di koy jébbal brigade de recherche bu Kër Massar mi nga xam ne daal nañ koy ubbi nag di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñi nga xam ne jot nañ leen jàpp nag ñi ngi leen di déglu foofee ca bërëb ya, waaye nag di saytu seen téléphone nag ngir xam rek ñan ñoo teg dugal seen loxo ci mbir moomee ak dayoog réseau boobee nga xam ne dañoo nemmeeku réseau bu am doole la. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy suspect nag daal nañ leen téye rek di xaar nag li nga xam ne moom mooy l'enquête ba wéy. Moo denc lu toll ci 17 millions ci suufu lalam foofee ca Kër Massar, yeewu mu ni mëy mu jommi. Waaye nag li nga xam ne moom mooy xew rek moom mooy xaalis boobee da koo takkoon bu mu dëgër, denc woon ko ci suufu lalam. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy denc ba yàggul, ndax ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal daan nañu rek nemmeeku ne rek xaalis boobee yeewu na rek ni mëy. Loolee sax tax ba ab l'enquête ñu daal di koy ubbi ngir mën a rek teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir moomee. Waaye ñoom enquête kat yi bi ñu defee ay càmbar la ñu gis ne rek néeg boobee ñi fa amoon tànk bëri na lool. Xaalis boobee nag ki ko moomoon di ab soxna soo xam ne daal ab transitaire la. Lu doy waar ca diwaanu Grand Dakar, benn taxi daal moo fa gaare xaw faa yàgg tuuti nekk ci panne nag la ñu daal di rek dépiécé, tas ko tasar, jël pièce détachée yi jaay ko benn par benn. Ci ginnaaw noonee sax la ñu ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Nga xam ne moom mooy borom taxi ba nag ci ginnaaw bi nga xamee ni ñëw na ngir réparer otom, daa ñëw rek fekk fa terrain nii mu ne lii mënta ne. Waaye nag li nga xam ne moom moo am moom mooy oto boobu daal daal nañ koy rek tasaare, daal di koy ubbi tasaare ko, jaay ko pièce par pièce. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñoo def mbir moomee daal daan nañ koy rek dugal ci marché bi, daal di koy tasaare jaay lépp. Bi nga xamee ne nag loolee am na nag, am na ko xam ne daal jot nañ ko cee teg loxo di wax ne rek dinañ ko tëj at kaso yoo xam ne dina ko tëdd. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo dugal seen loxo ci mbir moomee nag daal di leen teg ay daan yu ndaw rek, waaye nag daal di leen rek laaj ay ndàmpaay jëmale ko ki nga xam ne nag moom oto boobee. Muy mbir mu doy waar, gaare sa oto ñëw fekk ñu def ko pièce détachée jaay ko. Loolu kawteef la mbokk yi. Yeneen kawteef foofee ci Jidda ak Caaroy kaw la xewee, muy rek benn réseau bu doy waar rek te ab opération policière bi nga xam ni am na dayoo lool foofee ca diwaanu Jidda kaw. Loolu sax tax na ba ñu teg loxo benn waajoo xam ne daal daan nañ koy rek wër lool ak léegi nag doon lu yàgg, muy rek benn waajoo xam ne daal dañoo njort ne rek dafa nekk ci boppul benn réseau boo xam ne réseau bu mag la boo xam dañuy yëngu ci ab càcc, waaye nag du njuuj njaay ci yeneen i mbir yoo xam ne daal lu ci mel ni jaayum Sénébar. Waaye nag waajoojee daan nañ koy teg loxo, ñoom alkaati yi liggéey ci liggéey bu am solo. Ci noonee sax la ñu daal di xool këram fekk fan nag ay Sénébar bu bëree bëri, waaye nag lépp li nga xam ne nag jëm na ci wàllu woowee ñoom alkaati ya nag foofee nañ leen fa fekk yeneen i matériel yoo xam ne daal benn ba moom mi ngi jëm nag ci li nga xam ne moom mooy.
Brouiller wàllum signal lu jëm nag ci ñi nga xam ne dañuy sàcc oto. Waaye nag li nga xam ne moom mooy neutraliser alarme yi fekk nañ ko fa. Réseau bu mag la boo xam ne dañuy yëngu ci càccum oto. Waaye nag leneen li nga xam ne jàpp nañ ko ñoom rek mooy ay téléphones yu cher ba yegg ci lool ak ay ngànnaay yi nga xam ne daal dañ koy rek jëfandikoo ci seeni mbir, muy lu doy waar. Enquête kat yi nag daal nañu identifier ay oto yoo xam ne daal ay oto yu am valeur la yoo xam ne daal dañ ko identifier ci seeni tur. Ñoom bi ñu sukkandikoo ci document yi ñu fekk ci bërëb ba. Waaye nag ab l'enquête ñu daal di koy yaatal ngir mën a xool dëgg-dëgg dayo réseau boobee nga xam ne daal mën nañ cee teg ay yeneen doomu aadama loxo. Ca Sandiara, kawteef moo fa xew. Ki ab soxna la boo xam ne daal dafa jur doom daal di koy rey sànni ko ci mbalit. Ñu ni kawteef, ñëpp jaaxle ndax li nga xam ne moom moo xew di rek benn soxna soo xam ne daal dañoo rek daal di gis ni rek dafa def lu doy waar ba yegg ci lool lu ñaaw. Moom soxna soosee ci diwaanu Sandiara daa jur doom ba noppi daal di koy xoj ba mu génn àdduna, daal di koy sànni ci benn poubelle mbalit. Ba tax na nag loolee rek du rool nag li nga xam ne moom mooy njàqare rek tiis ñooñu nga xam ne askan way yeewoo foofee la. Waaye nag li nga xam ne moom la avocat am wax rek ci kanamu àttekat yi muy ki nga xam ne moom mooy soxna si daal bi muy def mbir moomee daal wérul, ñu ko lool du ko ci génnee ndax li nga xam ne moom la def dafa doy waar te yoon da koy tere. Parquet bi nag nee na dinañ ko teg ay daan yu diis ndax bakkan dafa foor. Verdict ba nag ñu koy xaar ci ayu bés yi ñu jëm. Diwaanu Yëmbal Sud, enquête ba moom ma ngay wéy di wulee ñaay ci ginnaaw bi nga xamee ni mi ngay yaatu. Moom ñu ngay wéy rek di teg ay loxo doomu aadama yoo xam ne daal dañoo nemmeeku ni seen loxo dafa dugg ci mbiri góor jigéen. Ba tax na nag ñu boole leen ci ñi nga xam ne njort nañ ni dañuy wàllante feebaru sida te teg ko ci tayif. Ba tax na nag ñooñu nga xam ne jot nañ leen a teg loxo rek seeni téléphone di wax. Exploitation données téléphoniques yi yombal lool liggéeyu enquête kat yi, waaye ñenn ci ñoom daal nañuy nangu rek li leen di tuumaal loolu la. Tax na nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee rek mooy mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di defi ñaawteef. Tax na nag ay suspect yu bëri ñu daal di leen defeere foofee ci kanam yoon, daal placé sous mandat de dépôt. Pape Cheikh Diallo, enquête ba ak li nga xam ne moom mooy dayoo ga mu am muy mbir mi nga xam ne daal ñu ngi ciy dut baaraam li nga xam ne moom mooy animateur bi di wuyoo turu Pape Cheikh Diallo. Ba nag daal ne rek feeñal réseau bu mag boo xam ne daal am na ñu leen di lëkkale ak yeneen nit yoo xam ne daal dañuy siqi fi ñaawteef. Waaye nag ay échange numérique yoo xam ne nemmeeku nañ ko ak yenn transfert yi nga xam ne jëm na ci wàllum koom-koom, muy rek téléphone yi nga xam ne daal ñoom takk der yi ña ngay wéy di ko analyser ngir xool réseau boobee rek lan mooy dëgg-dëgg sabab bi ak fu mu yem. Waaye nag li nga xam ne moom moo jot a am mooy ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo daal kenn weddiwul li nga xam ne moom lañ lay tuumaal. Ci gën a doyati waar nag moom mooy yor feebarub sida wër di ko wàlle te teg ko ci taye, muy mbir mu doy waar. Ki nga xam ne moom mooy procureur ba di Saliou Dicko ni rek moom du mës a teg concam, dina ci dem ba jeex. Ñuy njorte ne rek dossier boobu buñ ko wéyalee daal loxo dina darati gémmiñ. Waaye nag li ci mënti amit moom procureur ba nee na moom dina ci dem ba jeex. Li nga xam ne moom moo jëm ci mbiri As Jonn ci ginnaaw bi nga xam ne moom daal nañ koy teg loxo, di waykat boobee nga xam ne daal waykatu diine la ñu nemmeeku woon ko lool. Moom waykat boobee ñu doon toppee wàllum góor jigéen taxaw na ci kanamu juge d'instruction bu premier cabinet ba ci foofee ca tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Ci ginnaaw loolee nga xam ne moom mooy taxaw googee nga xam ne taxaw na lay lim ca jëlee rek moom mooy daal nañ koy rek duut baaraamu tuuma daal di koy taxal ba mu rip. Ba tax na nag li nga xam ne moom lañ koy toppee rek bokk nag ci association de malfaiteurs, muy rek mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di def ñaawteef. Rax ci dolli yeneeni mbir yoo xam ne daal teg nañ ko ci ndoddam. Bu ñu sukkandikoo nag ci lu jege lool enquête bi mooy gendarme yi nag da ngay wër rek ñeneen ñi nga xam ne jot naa lëkkaloog ñoom te ñuy leen di wër ñu ni mër. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyu ko dara mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Bonjour sama gaay yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaane ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Mbokk yi, xarit yi, kontaan naa trop, gis naa contribution yi. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Sincèrement kontaan naa trop. Tey nag gis ngeen tey suñu revue de presse bi. Ci ginnaaw loolu nag am nañu aada di def li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Mais laataa loolu mënuma ñàkk nuyu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sébi Xotaan yëpp. Bigué, ziar naa la. Njaga Mbuub, Njaga Mbuub, waa Italie, ana ngeen? Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Macha Allah, Pape Cissé, maa ngi lay ziar, moom it daf ñuy topp. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall aussi daf ñuy topp. Mor Ndiaye mi ngi ñuy déglu, ñu koy ziar bu baax a baax, di nuyu Ana Fall Cambérène. Waaye nag noonu laay nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñu ñuy topp. Yaakaar naa ne bu ma tegee nuyoo bi seen loxo rek, incha Allah di ngeen ko séddale. Kon mbokk yi, sans tarder dañuy dem rek ci li nga xam ni moom mooy suñuy actualité des faits divers. Waaye nag maa ngi nuyu aussi voilà Mor Ndaw, maa ngi lay nuyu. Serigne Ñaa moom sa sant bi rek moo ko yàq.
Di jàll rek li nga jëm li jëm nag ci suñu actualité des faits divers tey nag, mbokk yi, ci ginnaaw bi ma leen jaajëfalee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey moom beaucoup d'énergie la ñu yeewoo quoi. Alors naa ni li xew ci diwaanu Kaolack la ñuy ñëw, la ñuy tijjee, muy rek benn père de famille bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ci ab lakk gu metti, di musiba bi nga xam ni xew na foofe ci quartier bu ñu naan Diamaguène Extension. Ñi dëkk Kaolack dinañ ko xam. Foofu benn père de famille bu ñu naan O Touré moo ñàkk bakkanam ci ab lakk gu metti goo xam ni ci bëccëgu ndara kàmm la am, muy lakk goo xam ni metti na ba foo ko nat weesu na ko. Musiba la dans la mesure où bakkan daf ci faatu, waaye nag yàq na alal ju bari. Muy rek mbokk yi, ci benn kër goo xam ne benn waay moo fa dëkk. Waa ji nag ndeysaan dafa am laago, maanaam déplacement du ko yomb, moom lañ naan problème de vision et de mobilité réduite. Moom dong nag moo nekkoon ci biir kër gi bi mbir mi di am, mbokk yi, muy lu doy waar. En tout cas soxna si dafa génnoon dem marché. Bi mu demee marché ci la musiba bi xew. Waa ji nag muy O Touré mënatul daw, mënatul xam fu muy jaar et cetera. Mu affolé daal, fa la ko lakk gi fekk, daal di koy mara day taali, mënul rëcc. Sapeur pompier ci lañ leen alerté, ñoom ci lañ ñëw ci bërëb ba, waaye nag mënuñu woon a constater décès ki nga xam ne moom mooy waa ji tant que évacué wuñu corps bi foofee ci hôpital régional bu Kaolack. Muy lu doy waar mbokk yi, lu metti en tout cas, lu daw yaram. Enquête nag ubbi nañ ko ci mbir mi ngir mën a xam lan moo waral dëgg-dëgg lakk gi, ndax tamit lu doy waar la. Lakk gi bëccëg la am, du sondel, du leneen. Donc lu mënti doon it mi ngi noonu mbokk yi. En tout cas lu metti la, mi ngi xewee ci diwaanu Kaolack. Am nañ nag piste yu bari yoo xam ni daal nañ ko évoqué, lu ci mel ni benn court-circuit électrique wala boog benn accident domestique. Waaye nag mbir mi mi ngi rek leeral suñuy bët lu jëm nag ci wàllum kaaraange, surtout jëm nag ci ñi nga xam ni Yàlla daf leen nattoo laago. Ndax même ba ci transport en commun yi, damay gis ni ba léegi wutalaguñ leen fu ñuy yéegee ñoom ci biir transport en commun yi. Maanaam daal parewuñu woon, pareeguñu bopp pour accepter leen ci biir transport en commun yi. Yenn ci bërëb yi sax léegi ñu ngi commencé nite di def place boo xam ne bu nit mu ñëwee yor fauteuil roulant dina mën a yéeg. Loolu yëpp dañ ko war a prévoir. Donc nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Jox ne rek am na ci doomu aadama yoo xam ne Yàlla daf leen nattoo lool. Donc lii moom xam naa ne alkaati yi moom nañ ci ubbi enquête, waaye lu mu ci mënti doon it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaare ko àjjana, di jaale njabootam, di wax ne rek metti na ba fu metti yam en tout cas, ndax bakkan dafa fort te Yàlla dafa dogal kii bi ko mbir mi di ko dab boobu mënul demal boppam. Donc muy lu metti, lu méttee metti en tout cas mbokk yi. Si ginnaaw loolu laay ñëwee tamit ci beneen mbir, muy may ma ma ñam, may ma ma ñam. Xam ngeen may ma ma ñam, laisse permets-moi de goûter par exemple. Waa ji testé moto jàmbur ni tër daw. Mbokk yi, lii doy na waar de, mi ngi xewee ci diwaanu Thiès, di enquête boo xam ne daal bëri na ay jeexit, waaye nag dafa mel ni film rek ci tribunal bu instance bu Thiès. Foofee nag daal nañu examiner benn mbirum càcc boo xam ni dafa impliqué benn waa ju ñu naan asi, di benn laveur oto, loolu mooy métier am. Su fekkee dañoo sukkandiku ci li xew, mooy waa ji stratégie yu simple la yor. Xam naa ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi naan waa lii nan la mën a demee, même may ma ma ñam dem. Ma ni waaw, waa ji bu ñëwee ba waxtaan ak yow, saafonte ak yow, moo xam moto nga yor, bu ne la may ma ma ñam, may ma ma ñam bi dootu ko gisati, ndax def na ko benn boy ci moto papaam, muy rek benn jeune homme boo xam ne daal dafa amoon ci moom confiance. Ci ginnaaw approche beeg yëpp li ñu waxtaan ba séq ko, mu ne ko ma xool ko ma ñam, daal di taal moto bi ni mër. Booy bi taxaw di ko xaar, ni te sawaay daw na ak moto bi. Mbokk yi, asi nee na may ak moto bi.
Ki nga xam ne moom mooy S Diallo daal di toog xaar xaar mook ki nga xam ne mooy papaam, dem ba mënatuñ ci dara, xam nañ ni lii dem na, ñu dee dem nag dellu. Waaye nag li xew moom mooy ki nga xam ne moom mooy Asi dafa dem Tiwaawan ak moto bi. Bi mu egsee seen kër nag, yaayam moom ci boppam la xelam ñaaw ci doomam. Yaay ji ci boppam moo ko boole ak alkaati yi moom, parce que situation yi moom daf ko jaaxle, daf ko jaaxal. Xale bi fan lay war a mën a jëlee moto bi ni moo ko moom. Ci kanamu àttekat bi, xale bi daa wax ni rek moto bi benn xaritam moo ko dénk daal di daw. Loolu la wax, mu ni benn xaritam moo ko daal di dénk rek daw. Loolee da joxe comme version, waaye nag version boobu convaincre tribunal bi. Xale bi mu ci noppee da doon jéggalu ak a lay, waaye nag loolee lépp sax teewul ñu xool ni kii nga xam ne mooy xale bi war na fay lu toll ci 830 000 yoo xam ne suñuy koppar lay doon. Procureur bi nag nee na nañ ko tëj benn weer boo xam ni da koy tëdd, waaye nag tribunal ba nee na dañuy xool réquisition yi muy asi daan nañ koy tëj benn weer boo xam ne tëdd na ko, amande ko lu toll ci 50 000. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom jàmm te doy ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi foo wopp, Yàlla fop fëgg seen bopp bañ dellu ci seen activité, waaye nag ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu boroom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ne sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf sama gaay yi, ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro.